Engagement boobu dinaa ci sawar wax ci li ko motiver. Du lenn lu dul à l'entame de mes propos xaw naa ko brosser, mooy que ni dañu nekk ay Sénégalais d'abord, nekk ci dëkk bi, gis li ñu gis ci li ñuy wax 13e législature bi, ñuy xool ni muy doxee ak li nga xamante ni moom la député war a taxawee ak war a taxawaa taxawoo goxam ak war a taxawee ci pencum ndaw réew mi. Ñu gis ni am na ci ay sooxe yu baree baree bare. Duñ ne lépp wala ñëpp ñoo bon, mais am na ci loo xamante ni des na te sooxe na bu baax a baax par rapport ak liñ doon séntu ci ñoom. Beneen bi, ñu gis ni tey Sénégal toll na foo xamante ni gox yi bu ci nekk, muy département yi, tey war nañoo mën a am jëmmal leen, waroon nañoo gën a mën a taxaw, waroon nañoo gën a mën leen a fësal ba li nga xamante ni département bu nekk dina sentir boppam ni xam naa ne ñii di wax ci biir gox bi la ñuy jóge, dellool gox bi foofu di waxal gox bi. Mais booy déggee ñuy wax, day mel ne da nga naan ñii est-ce que am na gox bu ñu jógee? Ndax di nga toog nga seetaan ba mu yàgg doo déglu nit ki bàyyi ko ci gox di waxal lu mel ne Thiès. Man par exemple may jël exemple am, man boog dinaa suivre ay session Assemblée nationale pour ma dégg problème mu Thiès, problématique Thiès, ñu posé ko, am ku ko porté ñëw indi ko, c'est rare. Te xam naa ne bari naa ci morom, te am na ñoo xam ne jot nañ ci waxtaanal. Ci kaw loolu, ñun ñu ne ay jeunes la ñu ànd taxawal suñu parti, ñu xool saytu gis ni ñun yor nañu parti boo xam ne mi ngi door a juddu, te lii rendez-vous la avec les Sénégalais boo xamante ne à ne pas manquer, parce que tamit ku seetaan déwén nga am, moo xam am nga xam-xam, moo xam jaaykat bi nga, moo xam jàngalekat bi nga, moo xam fajkat bi nga, moo xam artisan nga, moo xam lu mu doon, bu demee am nga sa responsabilité face ak li dëkk bi di doxee, sooxe bi ci nekk. Demain tu rendras compte. Ñu ne ñun est-ce que dañoo war a toog seetaan wala est-ce que dañoo war a apporter notre pierre à l'édifice? Mooy lan? Ñu jóg ànd ak askan bi, taataan seen baat, dem toogal leen, nekk ay député du peuple, par le peuple et pour le peuple. Maanaam loolu moo gën a motiver suñu engagement ci fii pour ñu dem taataan dagan baatu askan wi, pour mën a dem toogal leen, waxal leen seeni jooytul leen seeni bi. Mais demuñu fa pour nekk ay député nit, mais député du peuple la ñu bëgg a nekk.
Mais ci loolu sax, député du peuple.
Ñu jóg ànd ak askan wi, taataan seen baat, dem toogal leen, nekk ay député du peuple, par le peuple et pour le peuple. Maanaam loolu moo gën a motiver suñu engagement ci fii pour ñu dem taataan dagan baatu askan wi, pour mën a dem toogal leen, waxal leen seeni jooytul leen seeni bi. Mais demuñu fa pour nekk ay député nit, mais député du peuple la ñu bëgg a nekk.
Mais ci loolu sax, député du peuple ngeen bëgg a nekk, naka ngeen fas yéene toogee biir Assemblée nationale pour nekk le député du peuple?
Maanaam bu ñu demee ci biir Assemblée nationale, am nañu ay programme yoo xam ne tënk nañ ko. Maanaam d'abord li ñu war a njëkk a def mooy député na doon député boo xamante ni nay jóge ci gox bi, parce que tey jii gis nañ ne problème bu bëri yi indi problème yu bëri mooy scrutin majoritaire bi nga xamante ni dañuy tànn jox leen. Tey jii nii war nañoo fexe ba député boo xamante ni ñi ngi dem Assemblée nationale, war ngaa am département yi ñu dooleel leen en matière de député, ba ñooñu bu ñu ñëwee toog ci biir de assemblée bi, ñuy gàddu baatu askan wi di ko wax, parce que am na loo xamante ni état wala lépp mënuñoo xam lépp, wala du ñëpp ñoo mën a am ku leen jooyal. Tey jii nii suñu toogin biir assemblée dina nekk des députés yoo xamante ni dañuy ñëw ci seet di jóglee ci suuf askan wi di yóbbu ci kaw. Beneen bi, ñaareel bi mooy dinañu am programme yoo xamante ni moom la ñu war a def nañ ko ba nga xamante ni nit ñi buñ fa toogee ak ministre ku ñëw ministère bi, parce que tamit député, il faut pour signaler rôle am du diggee ay liggéey, dama leen di wutal liggéey comme on l'entend, c'est pas sans son rôle. Rôle député mooy askan bi li sa département bi nga ne, les maux dont souffre le département, mooy jafe-jafe yi mu am ci wàllu santé, ci wàllu culture, ci wàllu social, ci wàllu éducation. Yow nga fexe ba xam ko, dem yóbbu ko fa. Suñu ministère de tutelle bi ñëwee, nga mën a taxaw moom ne sama département kat lii ak lii ak lii war nañ ko mën a def. Ba pare nga doon député boo xam ne maîtriser nga, parce que léegi dans son ensemble li ngay représenter, état bi nga nekk, gox bi nga nekk, Sénégal gi nga nekk, maîtriser nga ni muy doxee.
Muy ci côté culture, xam nga sa cosaanu dëkk, xam nga sa aada dëkk, xam nga sa jafe-jafe dëkk ci wàllu faj, ci wàllu koom-koom, ci wàllu circonscription bi nga nekk, xam nga lan moo fa nekk. Surtout que booy dem dafa am circonscription bu lay porter même au niveau national, war ngaa mën a am une certaine culture générale par rapport ak sa dëkk. Ñun genre député boobu la ñu bëgg, moom la ñu bëgg a yóbbu incha Allah Assemblée nationale.
Proportionnel, monsieur, liste majoritaire bi ngay wax. 112 député la. 100 député ak 12 yooyu ci gox la ñuy jóge. Lu leen tànn tànn tànn, ci gox la ñuy jóge. Mais dafa mel ni Assemblée nationale, ku fa xës teg sa tànk rek, jeex na. Da ngay fàtte ñi nga xamante ni ñoo taxoon ñu indi la si. Yéen, ban taxawaay ngeen fas yéene am ngir loolu yéen du leen dal?
Effectivement, voilà, lii tax ñun duñu dal mooy moo tax ñun suñu tànneef d'abord moo am solo, parce que ñun bokk na si ni ñuy tànnee nit. Li nga wax noonu am na solo trop, parce que bu ñu la tànnee fële, da ngay jàpp ni yow loolu mooy indi nga dégg di taxaw ne man député diw laa, te xamoo ni diw moomu ba mu lay tànn xëy na peut-être yaakaar gu mu am la jëlee la ci gox ñëw. Moo tax ku ci nekk li ma wax sànq mu am solo, parce que nit ki ñun li ñuy bañ mu dal mooy da ngay dem d'abord nga xam yow lan mooy député ba pare. Te ñun bokk na ci li ñuy def ak suñu naataang suñu coalition mooy que ñi ñu war a tànn, ñu defal leen séminaire, xamal leen lan moo leen yóbbu foofu. D'abord comme mel ne man je travaille, wax naa ko sànq, dans l'humanitaire, wër naa Thiès, wër naa Sénégal, xam naa li nit ñi di dund, xam naa jafe-jafe yi fu mu toll. Tey député bi nga xamante ni mi ngi dugg Assemblée nationale, tànnin bu yomb mooy waral loolu, parce que damay toog ñu ne wëy man am naa mbooloo, nañ ma jël dugal ma pour que suba su ma demee sama gox, mbooloo mi ma àndal suñu demee ñu mën a gagner. Est-ce que préparé woon nañu kooku ci lan mooy rôle lu député? Est-ce que moom moomu xam na lan mooy taxawaayam, li mu mën a defar ak li mu mën a yàq? Est-ce que xam na moom lan la mën a indil xeetam ak lan la mën a indil goxam ak lan la leen mën a xañ, lan la mën a indil Sénégal ak nan la leen mën a xañ ci taxawaayam ci Assemblée nationale boobu? Moo tax ñun dañu ne dañuy def suñu programme, ñu fexe ba ñi ñuy yóbbu ñu tàgg leen, wax leen ne leen su ngeen demee ci wàllu programme bii, tënk ko ba pare naataange bi, ne leen lii mooy li nga xamante ni moom la ñuy offrir Sénégalais yi. Suñ fa demee bu leen wàcc lii, lii mooy li nga xamante ni ci wàllu santé su ngeen demee taxawu leen fa, par exemple c'est parti bi la yóbbu wala taxawu leen pour loolu bañ ñu dal. Am nañu lu ñu ne ñun buñ ñu tàggatee, man par exemple war nañoo wut ay loo xamante ni tey dinañu ko xam ne gox bi moo ñu yóbbu. Dama lay jox exemple tey. Tey député waroon naa am fu ñuy wax ëttu gox ba mu dëkk, mooy foo xamante ni boo fa demee jóge Dakar demoo session nga toog fa, waa dog gox bi di la fa fekk te du am effigie benn parti politique, parce que da ngay jàpp ni toogaloo fa parti. Non, CDEPS yi, xam nga tey sénégalais yi culture bi ñu am ci CDEPS yi mooy CDEPS ba ka fa nekk nguur a ko fay teg. Te man su ma duggee CDEPS, am na koo xam ne amaana bokkuñu parti politique, danaan CDEPS ba du ma fa dem parce que état moo ko moom. Mais tey man député bi su ma jëlee samay propre moyen taxawal sama assemblée départementale, siège d'accueil boo xamante ni dama naan kat su ma ñëwee Thiès na ma ñëpp fekk marché central, am naa fa bureau.
taxawal sa
Amul du ma fa taf sama parti, du ma fa taf dara. Askan wi ku nekk ñëw, muy ki bokk ak man parti, ki bokkut ak man, mooy le Sénégalais, mooy Thiessois bi ak gox ba ma dëkk, mu ñëw waxtaan ak man ne ma kat man kat gis naa ci gox bi jafe-jafe bi ak bii, ma jël ko. Parce que le député ci boppam war na am assistant parlementaire boo xamante ni moo leen di dimbali, parce que tey loolu sax création d'emploi la, parce que l'assistant parlementaire, am na député yoo xam ne ñu ngi leen di tànn. Député du rek war ngaa mën a jàng ba am yenn background yi. Donc bu ñu lay jox benn texte de loi, suñu xale yi nekk ci université yi jàng ba génn, ñiy def droit, ñiy def science, ñiy def économie, bu ñu la joxee benn projet de loi, mu jëlal la ko, liiral la ko, saytul la ko, ba yow même boo déggul tubaab, boo koy jàng sax nit ñi da nga xam ne maîtriser nga li ngay wax, ne donte wolof nga koy waxee, parce que yow am nga koo xamante ni mi ngi sa wet. Tey su ma demee dinaa ko bàyyi fii, créer naa emploi, parce que xale yooyu noonu ils étaient du chômage. Donc waruñu bàyyi rek député bi mu nekk noonu moom kese di dem, gox bi duñ ko gis, du taataan baatu gox bi, moom day dem ak xelu boppam rek. Donc ñun genre député boobu la ñu am, koo xam ne proche de la population, di taataan dëkk bi, genre boobu la ñu bëgg a tàggat.
Deuxième législature bi ñu génn, bëri na ay lënt lënt, bëri na ay jafe-jafe yu am. Donc tey yéen seen coalition, bu fekkente ne am ngeen député Assemblée nationale, ngeen am majorité wala ngeen bañ am, en tout cas lan mooy seen loo xam ne ci daar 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 bu ngeen koo joxente biir Assemblée nationale bu Sénégal?
D'abord mooy taxawaayu député bi, comme ni nga ko waxee, mooy que ni bu ñuy député bi buy dem ci biir Assemblée nationale, nañ ko tàggat balaa muy dem, parce que li ñuy jooyantu yëpp lan la? Gis nga ko, man député diw laa, Man président, député président la.
Mais léegi man ko tàggatee ba ngeen àgg biir assemblée ci penc mi, biir hémicycle bi.
Voilà.
Voilà, doxalin bi.
Lan mooy Daar daar daar, lan mooy doxalin bi ci soppilin bi nga xamante ne ci biir Assemblée nationale?
dara soppi ci daar daar?
Mooy maanaam toogaayu député bi ci biir Assemblée nationale, li ñu ko war a soppi d'abord mooy bu ñu ñëwee, moom député bi toog ci biir Assemblée nationale, d'abord nañ ko tàggat ba mu xam. Parce que nit ki boo xamul mënoo dugg, même boo duggee biir assemblée booy changer nit ki moom buy soppeeku da. D'ailleurs mooy ku amul conviction, ku amul gëm-gëm, lu koy soppi day yomb. Maanaam palin ba boo yombee tamit ci moom de trop, bu duggee ci biir mënatoo koo contrôler, parce que loolu attitude nit ki la. Mais dañ fexe ba mettre en place loo xam ne dañ la saytu ba wan la ne yow booy dugg programme ngay yóbbu. Ñun parti bi la fal am nañu majorité à l'Assemblée, parce que li tax ñu war a jox ma xaw a xuus foofu tuuti, xam naa dinañ fa ñëwaat. Ñu war a jël majorité bi jox ko Naataange Askan Wi, mooy que ni Sénégalais yi bari nañ lu ñuy jooy, mooy problème mu troisième mandat bi. Loolu mën na koo régler de manière définitive, parce que bu ñu amee Bu taxaw, ñu jël ko def ko nii, cohabitation am.
taxawal constitution bu taxaw.
Su ko defee troisième, Macky Sall du xalaat sax ne dinaa def troisième mandat wala du ma ko def, parce que su boobaa bu ñu amee cohabitation, bu amee gars yi, premier ministre bi normalement ça revient à Naataange Askan Wi, te su boobaa il est tenu de travailler avec ñun wala mu lem ay bagages am.
Mais bu fekkee ci côté boobu nga waxee ni bu ngeen amee majorité, ay premier ministre lay génne, Macky Sall tamit wala njiitu réew am na sañ-sañ tamit daal di dissoudre Assemblée nationale tamit boobaa tamit beneen
Waaw, loolu am na ko, mais wante il faut mu am 2 at pour mu dissoudre ko, te balaa 2 at yi di mat moom yaakaar naa 2024 dina jot élection, parce que donte am na sañ-sañ bi.
Fi ñu nekk ni tàmbal nañ campagne bi.
Waaw.
Nit ñi xuus nañ ci malgré que dafa xaw a timide sax. Tey ban feedback ngeen am ci diggante yéen ak population bi ci seen campagne bi?
Waaw, feedback bi ñuy am moom, macha Allah, ñi ngi sant Yàlla, parce que ñi ngi commencé. D'ailleurs demain la ñu bëgg a xuus xuus dëggantaan njaay, donte ñi ngi am ay waxtaan. Def nañ démb benn point de presse, open press bu am solo bu ñu defoon SAMS. Gis nañu retombées yi, ñi ngi waxtaan ak nit ñi, parce que ñun mësuñoo toog, parce que depuis avant pré campagne bi ñu ngi doon dox di waxtaan ak jigéen ñi, di waxtaan ak ndaw ñi.